Léegi nag ñu dem ak yéen ci xibaar en direct yi nga xam ne moom lañ leen di defal ci xeex bi am ci diggante fi ñuy wax Russie ak Ukraine, ak yan sa parti moo am léegi te amul woon bu njëkk, ak itam la jiitu woon guerre bi ak li yëngu, lan moo koy yëngal ci kaw suuf si. Li may njëkk a waxtaane mooy liy yëngu, lan moo koy yëngal ci biir àddina bi. Àddina ba muy àddina ak léegi, jamono ju nekk bu coow dikkee, man donga du keneen, bu dul man du baax, maa tim ñëpp, maa ilif ñëpp, maay waaja, moo tax àddina mënta am jàmm. Ba maam Adama tënoo te defagun ci ak ruu, ñu di ci sujjóotloo malaaka ya, Iblis danoon maay waaja, maa fi gën, kii duma moroomam, maa koy supérieur, maa koy ilif. Waaw, xuloo ba ne com boy digganteem ak boroomam ci kaw lu tax ngay bind keneen ku dul malaaka du man, te man malaaka yee ma supérieur, waaye maa supérieur ñi ci des. Loolu supériorité boobu nga xam ne moom la doomu aadama yi di xëccoo ci àddina, saa yu ngeen fekkee coow lu am ci biir àddina, xëccoo daraja jooju ak xëccoo martaba moo ko fi indi. La ko dale ca Buxta Nasra, la ko dale ca Namrud bun Kanaan, la ko dale ca Faraina yi fi nekkoon, la ko dale ca Romain yi, la ko dale ca Persia, ba bi ngay dikk ci Allemand yi, ba ngay ñëw ci tey Américain yi. Àddina li koy yëngal ba jàmm mënta am lépp lenn dong la. Bang bi nga xam ne bu doon Yàlla dana toog ci bang moo ciy toog, bang boobu nag la nit bëgg a toog ànd ak ko xeetam ilif ñi ci des. Boo dikkee fi Sénégal sax loolu moo fi xew, ndeysaan. Waaye nag ah ne la maanaa yal na Yàlla, yal na xeet wu dee moom mu ne si leen a yee. Waaw, te Sénégal daanaka xeet wu dee la ñu, Yàlla ñu Yàlla dekkal daal moo ñu gënal. Léegi nag li yëngutu li koy yëngal dafa am lu tax muy yëngu. Dafa am drapeau boo xam ne Namrud bun Kanaan yëkkati woon na ko, sottiwut. Drapeau boobu Firawna yëkkati woon na ko ca ma alimtu lakum min ilahin xayri, bu gaa yi ne ko loolu munta nekk, kon mu ne ana rabbukumul aala jooju nga xam ne fi ne Amérique ci la toll, Amérique ci ana rabbukumul aala la toll. Waaw, Russie ne ko kaccet ma ca man dooma ca boole. Loolu drapeau boobu Adolf Hitler yëkkati woon na ko. Almania fawqal jamii, Germania fawqal jamii, xeetu German ñu ngi ñooy fiite kaw ñëpp. France ne ko kaccet ma ca man du ma ca bokk, mu ne di nga ci bokk de. Al Angleterre ne ko kaccet ma ca man da nga ca bokk de. Xeex ba départ, waaye fan lañ mujj? Egg na ba Russie. Russie ne ko kaccet ma ci man dooma ilif. Xeex ba continuer ba Amérique ne xaaral ma dem jàppale ji ñe, ndax bu duma Asie ba Asie nooy Afrique moom sikkim la da koy romb jàll te mbëgg si Amérique. Kon danaa sukk te sukk duma ci fekk. Daal di appuyer gars yi ñu xeex deuxième guerre mondiale. Amérique ne ko nag kaccet ma ca man dooma ilif. Ah, léegi ñu daaneel Allemagne. Bañ daaneelee Allemagne, Amérique sàcc mboolem luy boroomi xam-xam yu fa nekkoon, moo xam nga di allemand, moo xam nga di siif, moo xam ngay loo doon, yóbbu Amérique, daal di formé NASA, taxawal nag xam-xam bu mu mën a waxee ne America fawqal jamii. Ni mu ko defee mooy dafa Nations Unies dañ ko formé, yóbbu ko Amérique, ñu samp ko New York. Yaa ngi dégg? Léegi jinne ji nga xam ne deewagul ba léegi mi ngi fi, di daiyatul asr, ñi di ko wax Henry Kissinger. Henry Kissinger moom ba mu demee ba xool ne Amérique munta ilif addina ci doole, waaye mën na ko ilif ci alal ak économique, dafa daal di def pétrodollar. Pétrodollar li ñëpp soxla di ko jënd te munta ñàkk, mu ne kenn du ko jënde lenn lu dul dollar. Bu ngeen déggee ñuy wax pétrodollar, daanaa leen wax pétrodollar, pétrodollar, waaye nag mosuma leen a tekki pétrodollar lan lay tekki. Pétrodollar li muy tekki mooy Henry Kissinger mii fi nekk Moo waxoon ne Américains yi, su ngeen bëggee coloniser àddina complètement, li ñëpp soxla te mënut a ñàkk, na ngeen ne kenn mënu koo jëndee lu dul dollar. Bu Sénégal bëggee jëndi pétrole, day dem jëndi xaalisab dollar, Amérique am ca bénéfice, mu door a jël dollar dem jëndi ca pétrole. France bu bëggee jënd pétrole, day dem jëndi dollar, Amérique am ca bénéfice, mu door a dem jëndi pétrole. Angleterre noonu, Russie noonu, Chine noonu, Inde noonu, àddina warngal kap. Arabie Saoudite mu am pétrole sax, su bëggoon a jënd pétrole, day jël rial jënde ji ko dollar, Amérique am ca bénéfice, mu tourné jël dollar jënd ko pétrole, ndax pétrole dollar la sant, pétrole dollar la sant. Boo bëggee pétrole, da ngay jëndi dollar, boo jëndul dollar doo jënd pétrole. Xanaa loolu mooy kon ma moom pétrole jaay pétrole, moom pétrole jaay pétrole, ndax ku bëgg a jënd pétrole, maa lay jaay sama xaalis am ci bénéfice, nga door a jël sa xaalis di jëndi pétrole. Loolu mooy pétro dollar. Loolu nag bañ ci demee dem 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 jamono yu yàgg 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 ci Henry Kissinger, booba du mag te léegi màggat na. Léegi nag gars yi ne nan ñoqali nag ci nouvel ordre mondial. Waaw, ginnaaw léegi kay reyante nañu ba lu waay di jënd tem am njariñ ci àddina, da ngay jël sa xaalis jëndi dollar, doole jël dollar jëndi loola. Kon nag léegi nañu ne borom dollar na teg tànkam ci àddina, maa leen ilif. Xadaafi ne kacceen ma ca de, man du ma ca bokk. Ba Saddam Hussein ne man ne du ma ca bokk. Saddam Hussein li tax ñu rey ko tey dinaa leen ko wax. Xadaafi li tax ñu rey ko tey dinaa leen ko wax. Bala maa dugg ci xeexab Union soviétique bi nekk ak li ci xew, nga xam ne ay waay jàmmi waay, waaw, suufeeg waay, yëkkatikug waay, torox ak waay, tedd ak waay. Léegi dinaa leen dina leer tey. Waaye li tax ñu rey Saddam Hussein mosuma leen ko wax, waaye tey laa leen koy wax. Saddam Hussein dafa waxoon ne moom dootul jaaye pétrole am ci dollar ndax dafa dëngoo ak Américains yi. Gars yi ne kii nag moom nañ ko effacé, ndax ñun ñoo ngi jëm ci nouvel ordre mondial, te fexe nañ ba benn xaalis am ci àddina bi. Benn xaalis doo nga fi am, loolu nit ñi xamuñu ko, waaye benn xaalis doo nga fi am. Macky Sall ngi nii, su bëggee jëndi pétrole day jël xaalisam jënd ji dollar, jël dollar jënd ji pétrole. Kon ca benn xaalis rek am ci àddina bi. Mais loolu Américains yi dafa ne am nañu ko xam nag, wax dëgg Yàlla, am nañu xam ne benn xaalis doo nga am ci àddina bi, dollar ay xaalis, beneen xaalis amu fi. Loolee ba Saddam Hussein ne moom du ko nangooti, moom pétrole am jaayeetu ko dollar, day seeti beneen monnaie bu muy jaay pétrole am. Ah, Kissinger ne Amérique jóg leen, pétrole dollar kat ma ngay bëgg a sant neneen, pétrole ngay sant beneen sant kat bu dul dollar, te bu sant dollar, dollar du ilif addina bi. Ñu exécuté Saddam Hussein, rey ko. Xanaa fi jóg ne mboolem ressource naturelle yi am ci biir suuf, Afrique ci ëppale lépp. Bu dee pétrole kenn ëppalewu ko ko, bu dee gaz kenn ëppalewu ko ko, bu dee or kenn ëppalewu ko ko, bu dee diamant kenn ëppalewu ko ko, bu dee uranium kenn ëppalewu ko ko, bu dee manganèse kenn ëppalewu ko ko, bu dee cobalt kenn ëppalewu ko ko, bu dee zircon kenn ëppalewu ko ko, bu dee ba dee yëpp jeex, kenn ëppale ko Afrique. Kon léegi nañu def monnaie africain boo xam ne waa Afrique gépp ñoo koy bokk. Su boobaa dañuy am kattan gu toll ni dañuy wax ne ku bëgg a jëndati ressource bi nekk ci Afrique, da ngay jëndi monnaie Afrique boobu door ko mën a jënd ressource. Ñun soxlawuñ seen xaalis. Su boobaa dollar day am wujj. Gars yi ne ah, kii kat nañ ko ci te jëli ko fi, ndax kii moom nit ñaa ngi dee te mu ngi leen di piqûre li ñu yeewu. Kuttu nañ Kadhafi. Waaw, bu ko Macky Sall di jim dañ koy kutt. Mu ngi noonu di ma dégg, xam na man xam naa bu koy jim kay kutt nañ ko yàgg na. Waaw, moom kay topp ci gannaaw rek. Waaw, topp ci gannaaw rek. Buñ la nee président nga ne quin, maanaam mboolem président addina bi quin la ñuy wuyoo. Waaw, léegi nag Chine nee na dootuma wuyoo quin, déedéet. Russie nee na dootuma wuyoo quin. Waaw, Iran nee na du wuyoo quin. Waaw, Turquie nee na maa daan wuyoo quin, dootuma ko wuyooti. Waaw, ndax léegi seetlu nañ ne ku contre Amérique, contre pétrole, contre dollar bi, gars yi exécuté nañ la, te mën nañu exécuté nag benn par benn. Waaw, ku ne ngiile ngiile rek, acca kuttu leen ko. Pétrole dollar la sant. Président addina bi yëpp la ñuy wuyoo quin. Buñ bëggee waxtaan nañ dem Amérique waxtaane ji fa ca New York. Lu ñuy fas fa lañ koy fase, lu ñuy ficce fa lañ koy ficcee. Loolu nag Américains yi dem nañ ba xalaat ne bu yàggee nit ñi dootu ci ko nangu. Ñu ne léegi nañ tëral nouvel ordre mondial, def gouvernement bu nekk ci biir di gouverner ñi ci biti, ñi ci biti di gouverner mbaam yi comme ñun ñii. Loolu la Amérique bëgg a def, te loolu Union soviétique d'accord ca. Loolu la Amérique bëgg a def, loolu Chine d'accord ci. Léegi nag Chine ci Russie sax moom lank na, ndax li tax Russie lank na mooy nee na moom ku may deeti jaay sama gaz, da ngay ñëw jënd sama xaalis ba noppi ma door lay jaay sama gaz. Te loolu la Xadaafi naraloon waa Afrique, nañ leen dajaloo def benn xaalis ba noppi dajale suñu marchandise yi la ci biir suuf, te ak tubaab yi bëgg ko, ku dikkati indi dollar ñu ne la nun suñu xaalisu africain bi moom ngay uti jëndee ko suñu marchandise africain mi, suñu janaxi dëkk, suñu moosi dëkk mën na ko. Waxoon naa leen ko fii, waaye man samay olof ñu bari duñ ko xam. Waaye Xadaafi moom li mu bëggoon a def mooy suñu janaxi dëkk yi, suñu muusi dëkk mën na ko, dañuy uti xaalis Afrique. Su ko defee alal yi ne ci Afrique te am njariñ ñu di ko jaay, ku ko bëgg a jënd da ngay ñëw jënd ci xaalis Afrique. Amérique ne acca leen OTAN bu kenn des. Waa ji njëkkoon a yeewu kutt nañ ko mooy Saddam Hussein. Am na koy biin biin lu dégg nañ koy xidami ko dak ca Afrique, ku tudd Muammar Kadhafi, nañ ko sàkkal pexe. Nuñ koy reyee? Nañ taal révolution ca biir réew ma. Bu ko defee guerre ba metti, mu rey ca nit ña, nit ña rey ca moom. Bu ñu demee ba xam ne bii nit ña mer nañu ba mer, ñu exécuté ko ci kaw, jàpp ko jox nit ña ñu rey ko. Ndax ba ñu diabolisé Irak, ba ñuy reyante guddi ak bëccëg, ba nit ñëpp mer, ba ñu nee nuus Saddam Hussein, dañoo dem jox ko ña nga xam ne ñooy dongoy Muxtada, maanaam ba Muhammad Baxiru Sadr ma Saddam Hussein reyan ak Zeynab bintu daa dongom ya di Chia te nekk ca gouvernement ba di àtte ca tribunal ya. Ñooñu la ñu jàpp Saddam Hussein yóbbu ne hee seen sëriñ ba waajaa ngi nii moo ko reyoon. Da ngeen di xaar ba Tabaski nag ngeen tabaski ko. Su ko defee jullit ñi gën ci am lu leen naqar, ñu taw ba Tabaski ñun ñu xëy di rendi ay xar, ñu ne yéen a ngi rendi ci suba dey, waaye rendi nañ Saddam Hussein yi ca fajar. Waaye dara taxut ñu rey Saddam Hussein lu dul li mu waxoon ne sam du ma wuyoo quin. Ñaareel bi itam sama pétrole bi ak sama gaz dootuma ko jaayee xaalisu américain, damay uti beneen xaalis bu ma ko jaayee, waaye Amérique moom dootu jëndee sama pétrole bi ci xaalisam. Loolu lañ ko reyee. Saddam Kadhafi itam loola la bëggoon a def, jaar ca yoon wa, te moom mënu ko moom dong. Mu bëggoon a dajale président africain yëpp ñu seen xaalis ba noppi teg ko nag ci marché bi, muy xaalis bu am doole bu diis boo xam ne seen or Afrique bi moom lañ koy garanté. Léegi nag seen pétrole ak seen uranium ak seen manganèse ak seen li ñuy jaay yëpp nag, léegi ku dikk di ko jënd si ñu ne la ah léegi day ñun soxlawuñu xaalisu dollar, suñ xaalis bi ñuy utiliser daal la ñu soxla. Ah nu may def? Ah da ngay ñëw ci banque Afrique yi nga jënd xaalisu Afrique. Waaw. Maa fi ne, keneen du fi ne, te ci say bagage laa fi nekkee. Loolu moom la américain yi wax, ba tax képp ku yëkkati sa loxo ne déet kaccet ma ca, ñu dagg sa loxo teg fee nga def ab kuuñ, ñu ne acca na keneen yëkkatiwaat. Bu ko defee gars yëpp fab seeni loxo def ko ci seeni poche. Waaw, comme ne président defoon ba mu ne jàkk Macron, Macron ne ko jàkk daal am drapeau Sénégal ba ca poche dënd ba tolloo xol ba ne fii xol la te man yaa ma gënal Sénégal, ne ko dabbus ca poos ba, ca poosam tànk ba, maanaam ca poosam tubéy ja diju ca ne ko man lem naa sama drapeau diju naa ci. Maanaam loolu ba léegi Macky Sall fàtte du ko seetlu, waaye man ni ma naqaree dara mosuma ko naqaree ci àddina. Waaye boo bañee toroxal sa drapeau, bu ko def ci sa poche, dem ci réewam jàmbur, surtout réew moo xam ne moo nekk ay maama ma moomoon say maam, xam nga mënu faa wane daraja. Waaye tubaab bi noonu la ñuy doxalee ak ñun. Kadhafi loolu tax, loolu rek moo tax ñu rey ko, moo di dafa bëggoon a dajale États-Unis d'Afrique mu mel ni Amérique, mu dajale mu def monnaie Afrique. Te États-Unis d'Afrique moom bu amee tukkutel àddina la. Kon gars yi duñ xeex duñ xuloo, fii la ñuy toog rek di xaar gars yi, ku ñëw ñu tracé la ne la awal nii, awal nii, soo bëggee lii ak lii, soo ko musul acca mur demal yoon, demal sa yoon. Ñu ne kii kat buñ ko bayee mu yee doomu adama yi, exécuté leen ko, ñu exécuté Kadhafi. Thomas Sankara moom joxewul côté boobu, waaye côté bi mu doxee mooy maanaam tubaab bi dañuy bëgg a gëmloo africain yi ne mënu leen a ràbb yére, mënu leen a am lu ngeen dundee, mënu leen a béy ba mën koo dundee. Léegi li ngeen di def mooy dee leen doone mbaam dem ca Europe, Di bale ay mbedd ka raxas yi duusa ka nax ay màggata ka sital ay gone. La ngeen cay amee ngeen di ko yónnee seeni bokk ya ca Afrique, ñu dellu wëlbatiku di ko jënde jiwaat ab dund ca réewi tubaab ya di ko dunde, waaye yéen mënoo leen dundal seen bopp. Thomas Sankara ne loolu dafi amee. Léegi nun dañuy ràbb witteen sol ko, béyal suñu bopp ceeb dundee. Gaa yi ni kii buñ ko bayee keneen dana cooy, exécuté leen ko. Gaa yi dagg nañ bopp ba, jóge na fii. Moo tax amul kenn kuy daw ci ginnaaw tubaab bi ngeen di ko xas, lu dul ni da ngeen a umpule la tax mu di ko def. Ndax dañ ne part de lion bañ ko séddalee la bukki yépp xam wàllu gaynde. Bukki yëpp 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 xam nañu wàllu gaynde. Waaw, bu dikkee kay ñu jox ko gaynde rek. Waaw, ba nga xamee ne rëbbi nañ ba ñëw, ñu jàpp kéwél, ñu jàpp nuñ ko waxeeti kooba, ñu jàpp lëg, dégg nga, ñu di ko teg. Kooba ne mu ngi fee, kéwél ne ca wet ga, lëg ne ca wet ga. Waaw, la léegi nag, léegi la ngi taxaw fii, bukkee nga toog fee. Waaw, kii daal di ne bu gaynde daal ne waaw, bukki séddaleel rëbb mi. Mu ne nijaay gaynde, rëbb mi koy séddale na boppam. Mu ne ah, mu ne ko jëlal kooba gi, ah man ma jël kéwél gi, tilli mii moom na jël lëg gi. Mu ne ko nopp ba ndil mu xalangu ba daanu ci àll ba sori ba. Mu ne till, mu ne séddaleel. Mu ne ko nijaay gaynde, yow kay lii séddale na boppam. Mu ne ah, mu ne ko ah yow kay boo añee kooba, ah reere kéwél, ah ndekkee lëg, léegi soo noppee yax yi luñ ci mën a seeñu seeñu ko, ñun man cee dab suñu ruu. Mu ne ko waaye yow till, yow noo mën a séddale séddale bi jub noonu? Mu ne ko mbéj mi nga mbéj, mbéj mi nga mbéj bukki moo tax. Waaye gaa yi tax ñu respecté tubaab bi xam nañ ko de. Ba ñu wékkee Saddam Hussein muy wallax wallaxi dee, dégg nga, ñu dóor bal Thomas Sankara mu dem yoonam. Gaa yi jël kële lu ñu ko waxee ci Lumumba, Patrick Lumumba, rey ko ba noppi daggate ko def ko ci bërigo essence taal ko mu nekk ab dóom. Ba ren la ñuy door a feeñal bëñ bu bokk ci moom. Loolu gaa yi xam nañ ko de. Moo tax ku ci dajeeg tubaab yi, ah da ngay def nii de, da ngay jël sa drapeau réew def ko ci sa poche. Waaw, ndax mbéjam gaynde ma ba léegi doo ko fàtte. Saddam Hussein yàggul, Kadhafi yàggul. Lu demee noonu nag, yaa ngi dégg, moo tax addina bi fi mu nekk nii lëmbaajoo na. Turki jóg na ne maa yoroon dawlatul osmaniya, maa yoroon raaye wu xonq ba ca dara ca biddiw bu weex ba ca biir, maa jiite woon Sénégal ba Tadjagastan, maa ko jiite woon ba Tchétchénie, maa ko jiite woon ba Jakarta Indonesia, ba Iriana, maa ilifoon addina yépp ci alamul islam yi. Loola laa bëggaat. Kooku tubaab yaa ngi koy lalal ay dëgg sërëx. Iran jóg taxaw fële ne man, ah man maay Perse. Waaw, ba ñuy wax alif lam mim xulibati ruum wa hum min baadi xalabihim sa yaxlibuun, maa duma woon Rome bu mu tëdd ci suuf, te booba Muhammad day door a woote. Sama nguuru Rome, sama nguuru Perse googa moom laay soxla. Américains yi taxaw fee ne ko du ci dal de, ndax ñun ñooy doonay Romain yi, ndax ñoo ñu yar, seen aada la ñu yar ak seen culture, seeni loi la ñuy tëral. Romain yi ñooy teg tànk fii ci àddina, waaye Perse yi duñ fi teg tànk. Wujje bu mel noonu moo nekk ci kaw, maanaam ca fosori fa, wujje boobu moo fa nekk. Boo gisee borom xam-xam islam yi naan Iran wootewul diine, ak Perse lay woote. Iran dëgg la diine lay woote, waaye buy woote diine itam moom dafa bëgg woon américains yi ne leen yéen romains yi ñooy seeni maam, ñun nag ñoo doonoon Perse yéen notoon Rome ba Yàlla di wax alif lam mim xulibati ruum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuuna fi bid'i sinina lillahi al amru min qablu wa min ba'di yawma isin yafrahul mu'minuna. Yawma isin nag passé nañ ko. Fii mu nekk moom, fi haazal yawm moom yabkil mu'minuuna ci lañ toll, jooy la ñu féete woon noonu, ndax tekkeetuñu dara ci àddina bi. Yéesee tigi jóge fële ne man maay doon César ma nga xam ne nguuram gi moom kenn mënu ko na misaal. Moom itam mu ne moom it loolu da koy taxawal. Chinois yi ne ñun bokku noog yéen dara, ñun maam Adama du seen maam, ñoom loolu lañ gëm. Nee na ñoom ak àddina yëpp maam Adama du seen maam. Seen maam ñëwoon na ba jur leen fi ba dee ba dem yoonam, Adama doo fee ñëw. Ñoom buñ mënta ilif àddina it kenn du leen ilif, te dañuy jëriñoo nit ñi. Ñoom it ña nga ca penku ba di xëcc di jëmale ci seen bopp. Afrique mi berceau de l'humanité nag, Sax nga xam ne nit sax na fi 30,000 at, mbindeef yi nekk nañ Afrique te biir àddina bi benn mbindeef mu am xel di xalaat nekku fa. Afrique nag ma nga ne yàcce na yasarang, ma nga ca geen, moom dañ koy yóbbaale. Xalaatul ne maam Adama fii la wàccoon, xalaatul ne ñun ñooy Abul ñooy ab ñoo jur àddina, xalaatul dara. Dëkk bi njëkk a samp ci àddina ba ko Yàlla bindee muy dëkk nit, Afrique la nekk, tudd yaay loon. Ñun ñooy ndey àddina ci dëggantante, buñ ko waxee kenn du ko weddi, waaye ñooy mbaami àddina. Lu waaye bëgg ci njariñ ci ñun ngay ñëw, waaye ñun duñ njariñoo kenn ci dara. Loolu moom dama kaa jiital ci biir waxtaan. Ma ñëw nag ci guerre bi, fan lañ ci tollu léegi. Léegi nag xam nga Union soviétique moom daa bari ay ngëyeen. Am na Sergei Lavrov, am na Sergei Surovikin. Moom daal géej gi daal xawma lu koy foofu, waaye xam naa ne bari na fa lool. Waaw, géej daal moom ni mu baree ci côté boobu jaaxal na ma. Waaw, léegi nag kii ñuy wax Vladimir Poutine, xam moom Tin la sax taxaw, waaye Poutine lañ koy wax. Vladimir Poutine dafa am benn généralu guerram bu ñuy wax Sergei Surovikin. Sergei Surovikin nag moom waa ji du ko gaaw a génne, ndax mooy ndàmbul gi nga xam ne fu mu dal mu nooy, mooy dal benn gi fu dem ba dëgër daal la ñuy dem jëli Sergei Surovikin mu ñëw. Su guerre boobu jeexee ñu ne ko mën ngaa dem toogaat, mu def toog yi. Ba ñu demee ba Tchétchénie jaaxal Union soviétique, Russie, ba gaa yi dàq bàyyi Ramzan Kadyrov mii tey gañe woon na Russie ba dàq ko ba génne ko Tchétchénie, ñu dem jëli Sergei Surovikin mu ñëw rajaxe dëkk ba mu nekk ba mu ne ner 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 ner. Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Tchétchénie foofu sukuraam dem boole bokkewaat. Ba ñu demee ba Syrie jafe genn jafe gi itam, ñu nar a daaneel Bachar Assad. Ah, Poutine dane Sergei Surovikin demal foofa. Sergei Surovikin dem fa rajaxe gaa yi, maasale leen ñoom ñëpp ba liñ bëggoon amut. Mu ne ko waaw, kaay toog nag, dafa kaay teggil sa tànk ñëw toog, waaye boo ko ne da ngay jeexal naar yi. Mu del di ñëw toog. Léegi nag ñu dem ca guerre ba ak Ukraine. Guerre bi dem nañ ci Ukraine, Sergei ma nga fa, waaye kenn woowu ko. Moom day dem ba nga xam ne mbir mi daal dakkarnaase na ba tagi yir gi dikk, ñu indi nag sémmiñ gi ne nañ ko gor. Waaye ba guerre bi déparé booba jiitewu ko woon. Gaa yi xeex nañu di xeex di xeex di xeex ba dem Kiev. Retourné ñu dëppaat leen, delloosi leen ba ñu génn Kiev. Gaa yi dem jël Donbass, jël dëkk dëkkaan yooyu nga xam ne ñooy ñeenti régions yooyu nga xam ne ñoom nee nañu ay riche lañu, ne ca ne duñ ca jóge. Ba ñooña demee def li ñuy wax ifti, maanaam référendum, fan ngeen bëgg a féete? Ñu ne ñun Union soviétique la ñuy, Russie la ñuy féete. Léegi tubaab yi daal di jàppale Zelensky, ñu daal di xaw a bañ ci waa ji, bañ ci ko, bañ ci koo xam ne daal egg na ci daal mu jafe lool. Poutine ne dem leen wooye Sergei. Ah, santut Guèye kat, tur wala caa am, waaye santut Guèye, waaye da caa ne ca tur. Dem leen wooyi Sergei Surovikin. Ñu indi Sergei Surovikin. Moom bi mu dikkee, li mu njëkk a def mooy Donbass, Donetsk, dëkk yooyu nga xam ne dañoo dagg ci Ukraine dem ci Union soviétique, Russie, te wate nañ ba noppi, nañu embarqué seen population bi, génne leen fi. Kon kooku la mu nar waxu ko nit ñi. Génne nañu ci Donbass ak Donetsk ak dëkk yooyu, 5 million doomi aadama lañ fi génne, yóbbu leen Russie. Ñi amul xel dañuy wax ne ñii dañuy daw ndax dootuñu fi dellu si. Waaw, waa Ukraine sax dañoo wax ne ñii ni ñu yóbboo seeni bagage ci abun bi dew ni raja la, ñii dootuñu fi dellu si. Waaye déedéet, ñoom ñoo xamul la tax ñu buub seen bagage yi yépp, bawuñu fa dara luñ bañ mu yàqu. Sergei dina rajaxe dëkk ba ba mu ne ner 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 ba mel leen taan, du ngeen ko fa gis. Ndax man xam naa Union soviétique bu baax ni muy xeexee. Li tax mu roñ population bi nekk foofu, jël ci lu mat 5 millions yóbbu leen ci côté Russie, am na lu tax. Sergei moomu bis bu duggaatee foofu, luy ñuul dina xonq, luy weex dana bleu, luy taxaw dina tëdd, lu tëdd dina mokk nem. Man xam naa loolu. Te ndax noonu la ñuy géere ñoom.
Fi mu nekk nii, lu ëpp 1000 dëkk yu nekk ci Ukraine amatuñu courant, amuñu ndox. Nan la Sergei def? Centrale yi génne courant lay bombardé, di bombarder travaux yi. Moom da leen a bëgg a lëndëmal, xiifal leen. Ku boole da leen a bëgg a lëndëmal, maral leen. Ku boole lëndëm ak mar nag, bu yàggee dootu neex. Waaye lu ëpp semaine ngi nii, am na ay dëkk yu nekk ci Ukraine yoo xam ne amatuñu courant, amatuñ ndox. Ndax waa ji moom day ñëw rek bombardé centrale yi, joxe courant bi, bombardé travaux yi, dem yoonam. Waaw, ci loolu la nekk. Ko xam naa ne kon la mu naral waa ji, su ko waa ji xamoon, dana day waar. Te xam naa américain yi buñ teggul tànk, guerre mondiale ba na caa dugg moom, loolu du lu ñuy wax. Fii ñu toll nii, li tax ma ne aw ayu waay jàmmi waay, fi mu nekk nii Iran mooy teg ndawal nag ci àddina bi. Xam nga bayrax daar lañ doon wax, bayrax daar nii, bayrax daar naa. Kon jullit ñi ñoo ngi jiba yëkkati nag seen tànk di ko teg ci beneen escalier pour bëgg continuer ci kaw, pour wane nañu nit ci gaa yi lañ bokk. Ba ñuy dem guerre po Syrie, bayrax daara doon tajaxe, moo ayee woon, moo doon tajaxe. Waaw, ba ñuy dem di guerre Azerbaïdjan, bayrax daara aye woon, moo doon tajaxe. Léegi nag bañ demee nag ca guerre Union soviétique, Shihab moo aye, Shihab moo aye. Maanaam dafa am benn musayyaraat, tairatul musayyara boo xam ne Iran daf koo defar, tudd ko Shihab. Te tairatul musayyara boobu taira fidaiya la, maanaam roppalaan la goo xam ne dañ koo defal ba noppi di ko dànd di dawal, kenn du ca ne. Waaye ab bomb buñ defar ba noppi defal ko machine, saxal koy laaf di ko téléguidé moom la. Ndax moom bu demee du bombardé dëpp, moom personnellement bomb la, day jubal fañ ko yónni, bu yeggee ne fa rill te jaxoo. Waaw, fu mu dal nag foofa defam doom. Léegi nag ñu ne lan moo tax Union soviétique ak doole ji mu am mu dem di jëli matériel boo xam ne Iran moo ko defar di ko xeexee ji ak gars yi. Ñii nee nañu armée am dafa jeex. Déedéet, Union soviétique moom armement moo ko ëppale ci àddina bi, waaye armée yi mu yore bu ko utiliser ci Ukraine da koy def ab dóom. Te il faut mu xeex ak Ukraine, mu dem uti arme yoo xam ne mën na cee maîtriser doole Ukraine ji te du raaf réew ma. Mu daal dem jëndi ay Shihab yoo xam ne Iran ñoo koy defar. Iran ñoo defar Shihab yi, ñu ngi koy jaay Union soviétique. Ba noppi nag lank ba tëdd seen naajo ne il joxu jaayu ñu leen dara. Union soviétique lépp leen xam-xam mën nañu defar seen i roplaan, te waxuñu dëgg de, ñoom ñoo ko fay jaay. Fii mu nekk nii am na 22 dëkk yoo xam ne commandé nañ roplaan yooyu ci Iran. Kon Iran bula ma ngay tourné, ubbi na ans, léegi mbir ma ngay bëgg a dox. Amérique nga ca wet ga, doo ko fi jaaye, ku ko jënd dinaa def nii, ku ko jënd dinaa def naa. Njaayam armée moom maa ko fi yore, maag tubaab bi, waaye jullit duñ ci bokk, duñ ci bokk. Léegi yow Iran, dama la embargo nga ji ma ñog ñog yi bi ma la defaatee embargo bi ma lay def ba ngay dee dootoo ko defati. Daa def embargo boo xam ne su ma la ko defee di nga tal leneen lu dul jaayi arme. Waaye nag embargo rek la yaakaar de, ndax Iran léegi dañ koy laale bant bu gudd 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 lañ koy laale. Amérique moom ku am doole joo xam ne wóor na ko ne su dalee ci sa kaw bala la faa jële jóg fi, mbaa bu la fa jógee itam dootu fi yàgg, day dajale àddina ne kaay leen sotle ma ko, comme ni mu defoon Saddam Hussein. Waaye nag Iran moom embargo daal la Amérique yaakaar ci ñoom. Léegi nag am nañ clientèle 22 dëkk ci àddina yoo xam ne ñoo ngi commande seen roppalaan yooyu ñoo Shihab, ndax gis nañu ne Shihab moom tax na Zelensky sax ci biiri pax lay fanaan, waxantuma waa Ukraine, ndax Shihab moteur la bu ànd ak bombe bu am ay laaf, moteur ba di ko yóbbu, bu dikkee du dellu, moteur baag la koy dawal ak bombe baag léppay ànd ni réll benn yoon foofa def ab def genn ak daay lépp ma ñaxoo. Léegi dañuy gas ay pax di ci dugg, di dugg ci ay tunnel di nëbbatu. Ngir lan? Ngir Shihab yi nga xam ne ñooy naawee ci dëkk bi ñuy wax Biélorussie di dugg ci seen biir, te Biélorussie dafa jegeñ Kiev gi di capitale bi, xaw ma 27 kilomètres, xaw ma daal, waaye daal léegul 50 kilomètres ca sorewaay ba fa nga xam ne fay la Biélorussie yem. Léegi nag fi mu nekk nii Iran moo àgg. Waaw, léegi américains yi ñu ngi koy jima Napp di ko wax ne da ngay joxe gànnaay di ko jox waa Union soviétique. Iran ngi miim di wax ne defuma ko, waaye ñi dégg ndey li ñoom am na 22 réew yoo xam ne ñoom ña nga dem di commandé ci roppalaan yooyu ñuy giide mu tudd Shihab te muy roppalaani kamikaze te nekk ca Iran. Kamikaze nag baatu japonais la. Kamikaze mooy rey mbuum deeca, loolu lay tekk ci wolof, rey mbuum deeca. Waaw, kamikaze mooy dee mbaam laloo bopp, rey mbuum boobu sax di du boobu, du dee mbaam laloo bopp. Kamikaze moom mooy rey mbuum deeca. Moom la gars yi di def, takk ay bomb kalaate ci biir ay nit, nit ña dee ñu deewaale ca. Loolu mooy rey mbuum deeca. Baat boobu la mën a tekki ci wolof, rey mbuum deeca, ndax loolu la ko maam yi daan tuddee ñoom. Rey mbuum deeca nag japonais yi ñoo ko njëkk a def, te dañ daan jël seeni kaas, kaasam dee naan ko, jël ay bomb buure ko ci roppalaan ba mu fees, ñu naaw ba tiim bateau américain yi, duñ ko bombardé de, dañuy bàyyi ko rek xalaw law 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 mbipp ca ko bateau ba, bomb ya tàkk tàkk, bateau ba def ñaari ngaal di ñu deewaale ca. Loolu mooy kamikaze, loolu mooy rey mbuum deeca. Léegi nag Iran ñoom ba ñuy def ay avion seen dand ndawal yi, ñoom rey mbuum deeca lañ def. Te 2000 kilomètre nag mën nañ koo dem, te buñ eggee fañ leen yónni fa la ñuy dal. Ami waa ji moom xam na ci dara, Arabie Saoudite xam na ci dara. Seen usine pétrolière ba leen Iran sànnee rey mbuum deeca ba tey xam nañ fi ñuy yem Iran. Moo tax ay waay jàmmi waay, Ukraine mi ngi xeex Union soviétique, waaye Iran moom mi ngi jaay roppalaanam feneen ci dimbal gu muy dimbale Union soviétique ci jox ko armée, ci lay jaayee feneen. Te yemu ci kat, déedéet, da jox na ko missile yi ñuy wax Sulfaqar, jox na ko ñetti façon missile balistique yoo xam ne iranien yi ñu ngi koy fournir Union soviétique, mais fournir ñu ko pour ne moom amul gànnaay, mais kële ay gànnaayam dafa am puissance boo xam ne waa ji bëgg ko utiliser ci Donbass ak Donetsk, ndax population bi fi nekk ñoom seeni population lañu wate nañu ba ne ñoom dañuy dem riche, kon du jaadu ñu utiliser fi yenn armes yi yu gën a mën a maanaam damar saamil yi. Moo tax ñuy jël ci Iran ay gànnaay, waaye Iran itam ci loolu lay jaar pour marché mën a dox ci biir àddina bi. Loolu moom laa noon dinaa leen ko leeral ci li ngeen liñ ma laaj ci wàllu fan la ñu toll ci guerre bi nekk ci foofu ñuy wax Ukraine. Foofu daal la ñu toll, gaa yaa ngi embarqué di génn Donbass ak Donetsk. Jot nañoo génnee lu mat 5 millions de personnes yi ca bokk. Ña nga xam ne itam dañ faa nekkoon ca biir Donbass ak Donetsk te gën faa néew, te ñoom sax d'accord ñu woon ci loolu population boobu def, mooy wate dem fekk Russie. Ñoom itam ña ngay buub seeni bagage di daw di raw ca Ukraine nga féete na le. Lu tax dañ ne li gaa yi nar ci li gaa yi nar fii ba tax ñu buub gaa yi ay millions yóbbu leen, bu ñu fi fekkee la ñu jig. Kon lay fa muy mujj mooy Donbass ak Donetsk daana leen doon toolab xare boo xam ne léegi ñaari rénkum ya ñoo fay daje, ku gañe nag sa moroom moom suuf sa, waaye nit ña moom dañ fay jóge. Loolu moo tax Union soviétique ñoo, maanaam Russie nee nañu boo gisee tax ñu toxal mbooloo mi, dañoo bëggul a xeex ak waa Ukraine ci biir dëkk yi. Ñuy wax ne ñun dañoo jël nit ñi def leen ay bouclier humain, te itam bëgguñoo xeex te fekk fi nit ñi seen alal di fi yàqu ak seen i bakkan. Moo tax dañuy embarquer nit ñi ba ñuy jeex tàkk ba kenn desatu fi. Léegi su boobaa ñi door a jàkkaarloo ak Ukraine. Ñi bokkoon ci faran Ukraine te bokk ca gox booba itam nañu nit kat daw ca ba ngay amee tànk, nañ daw bàyyi fi réew mi. Ñaari ponkal yi nekk fi réew kum daje, ku duma sa morom ba noppi doore ñëw ilif ma. Moom daal gàdd ak golo la ñu, ñaari ngonki golo daal bu ñu dajee ci gàdd ak golo dañuy xeex, golo yi toog fee di seetaan. Waaw, ku xeex ak sa morom ba duma ko dem, nga daal di doon chef de gang bi, nga jiite golo yi. Noonu fa lañ toll ci jamono ji ñu toll nii ci diggante Ukraine ak foofu. La ca topp itam mooy lan moom la Ukraine amee doole ji toll ni mën a taxaw ci keneen Union soviétique, Russie boobu ba léegi. Ukraine li ko may doole lii la. Ukraine fi mu nekk nii am na 20,000 ak lu topp ci ay soldats yuy xeex ci biir Ukraine te dëkkuñu fa. Ay soldats yu libéré woon la, yi nekkoon ci Europe, yi nekk ci Amérique, Ñu réengagé waat leen, ñu ñëw foofu nekk comme ay mercenaires di jàppale waa Ukraine. Waaye bu doon waa Ukraine rek kon ba tey waxatuñ ko. La ca topp itam, HIMARS yi nga xam ne moom la ko Américains yi jox ak gànnaay yi fort yi ko jox, nga xam ne fi mu nekk nii Amérique boo xaajee gànnaayam ñetti xaaj, benn bi jox na ko Ukraine pour bëgg Union soviétique bañ koo daaneel, boole ko 20,000 soldaar ak lu topp yoo xam ne ñu ngi ci biir Ukraine di ko jàppale. Loolu lépp Union Russie xam na ko, waaye nag moom terewul mu ne daal Donbass ak Donetsk moom ba kanam la ci gar, dana ko jël. Ñaareel ba itam, Amérique teg ndawal ci àddina bi, di tegal boppam ay suux ak i res, di fa yax yi di ko tegal nit ñi, d'accord ci. Amérique nee na bu dul man du doon keneen, maay ilif àddina bi. Union Russie nee na ko kaccet ma ci koy ilif, du ma ca bokk, maag ñi ma àndal. Loolu mooy xëccoo bi nekk ci àddina. Yal na Yàlla defal na jàmm nag ñun ñi nga xam ne ci gàdd ak golo gi la ñu bokk. Ñun li ñuy xaar mooy ngënkam golo mu gañe xare bi. Boo dikkee dal chef de gang bi, boo sabee ñu tontu la, foo jëm ñu jëm fa. Ñun bu Amérique gañee xeex bi, bu ne ha ñu ne ha, bu Russie gañee guerre bi, bu ne hi ñu ne hi. Waaw, bu Russie gañee guerre bi, bu ne hu ñu ne hu. Waaye ñun féetewuñu fenn. Yan Yàlla teg na ci jub, yan Yàlla teg na ci sellal, yan Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla. Dinañ dellu si waat ci yeneen xibaar balay am ay fan.